Touba Transfert Multiservice, TBQ Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie, Huile Binta, établissement waa Kër Sayer Quincaillerie Générale, boutique Kër Khadim, waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, ko jëlee bâche, waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie. Ñooy ànd ak yéen ci màggaluk Serigne Mbacke Soxna, ñu jàpp ko samedi 22 juin 2024, yemook 15 ci weeru Tabaski. Ñu koy amalee ci kër Serigne El Hadji Mbacke moom Serigne Ibra Dia, nekkee ci wetu jumaay Tuubaa ju mag ji, ci tali bi jëm marché Ocass.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëñ Modou, ñu ngi lay fay, di am mbégte ak kontaante bu baax di ànd ak yéen jotaay bi ngir waxtaane kenn ci njabootu Sëñ Mbàkke Soxna, ci nañ ko baaxoo amale saa su ne ñuy xool kenn ci njaboot gi di fàttaliku jëmmam jooju, di ko waajale màggal gi. Maam Soxna Mbàkke de, sëñ Modou, mel na ne xam naa ne mel na ni ñaar dal dana ci dal ki ci bëgg a waxtaanee moom moo dina dana naqaree waxtaanee lool, waaye ku mel ni man itam wërta jafe ci moom itam mu koy waxtaanee nag. Li ko waral moo di daa bokk ci ñi nga xam ne dañ fay yàggul jamono, wala dañ fay yàgg jóge, te itam doxaguñu ba dajeeg ay gëstu yoo xam ne defoon nañ ko ci moom bam yàmbu. Waaye liñ ci sant Yàlla rek mooy ñenn ci njaboot gi am na ci ñu ci dimbale lool, ku mel ni sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Mamadou koy ñaanal suñu borom dolli ko ak kàttan ci taxawaay yi moom ci kër gi. Li tax mu war a bañ a naqaree waxtaane ci man itam mooy ñaareel fu ma tourné rek damay gis na danaa dellu ci moom. Ku mel na nag soo ko amee waroo ko sàgganee, war nga xencu ay am mbooram ba man cee am loo teg ci loxo, ndax sama ndey ci moom lay dellu, waaye ay wayjuram itam ak samay wayjur yu góor dañuy dajawaat ba tey ci bàllaay sax. Moo tax ñaari ñëpp daal, ndax ki jur sama baay ndayam mooy caatum Sëñ Ibra Absa. Ibra Absa, sama Absa Bàllaay sa ko jur, Bàllaay sa it juraat Sëñ Abdu Xaadir, mu dellu si waat ci moom. Moom nag mu ngi gane àdduna atum 1889, atum 1889. Mel na ni kon du gone, ndax su fekkee dëkk bi dañ ko sanc 88, moom 89 bu gane àdduna, kon mel na ni daanaka moom dëkk bi ñooy bëgg a maase. Ak dundam itam daanaka du sori 70 at, ndax yaakaar naa mu ngi fi jógee 1964, 1964 su ma juumut moom la fi jógee. Mu bàyyeekoo itam ci ñaari wayjur yu tedd. Dat yooyu ma joxe itam ci ak génnam àdduna dafa am histoire bu koy symboliser. Mu jógee ko ci borom xam-xam, doonoon it ku fekkee jotaay ba, muy Serigne Afia Ahmad Ñang moo ko nettali. Ndax nee na lu tax li tax du fàtte loola ba léegi mooy daa tombee woon nag sëñ Omar Mbacke moom sëñ Mbacke Soxna jëlee ko fa yóbbu ko Daaru Mbacke te sëñ Cheikh Touba pour mu jàngal ko alxuraan. Nee na itam ba mu yeggee, sëñ Cheikh Touba nee na woon nañ ko yóbbu ci sëñ Modou Ibra mu dalal ko, ndax sëñ Modou Ibra sëñ Touba ko dalal, ñu barkeeloo loola. Loolu sëñ Afia ko nettali ci ñoom. Daal na itam lu tax du ma ko fàtte mooy bis boobu, bis bañ koy ñaanal, damaa gaañu woon ci sama tànk, damaa joggi woon luy jame mu jàmm ba sama tànk tétanos, ñu indi ma Mbàkke di ma faj, ba ma wéree ñu delluwaat ma. Moo tax loola ñu ne ko ban année loolu, mu ne mu ngi tolloog 64. Moo tax loola moom du ko fàtte. Kon mel na ni dat bu wóor la. Bàyyi ko it ci ñaari wayjur yoo xam ne ñu yàgg ci diine lañ, yàgg ci xam-xam, yàgg itam ci mbaax.
Muy soxna Mbàkke de doomi sëñ Mbàkke Soxna, su ma juumul ñetti nit ñoo koy mag ci njabootu sëñ Mbàkke Soxna. Daa ni boo ci génnee soxna Faati Anta rek, génne ci soxna Maam Mbène Mbàkke, génne ci Sëñ Abdu Ja, boo moytul moo cay far daal di tege nag, su ma juumul. Sëñ Mbàkke Soxna, niñ ko xamee, Maam Abdou Xaadir ko jur. Abdul Xaadir ku am histoire la ci yoonu murit. Moom itam muy doomi Balla Aysa, di sax ab taawam nag. Balla Aysa di caatu Maam Maharam. Loolu moo di aw askanam ci wàllu waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen itam tuddoon soxna Absa Bàcc. Soxna Absa moomu moom lañ joxoon Sëñ Mbàkke Soxna mu am ko ci. Absa Bàcc it mel na ni daal aw askanam Siin Siin lañ bàyyee ko, te Siin googu itam ñoo meññ ñaar ñi, muy waa Përi Njaay ak waa Mérina. Ñoom itam ñoo meññi soxna Absa Njaay mi. Ba tey it dana delluwaat Ndaam, dana delluwaat Ndaam. Li ñu koy wan mooy soxna Absa Bàcc mi, ndayam Soxna Njaay la tudd. Ndayam Soxna Njaay, Soxna Njaay la tudd. Nday Soxna Njaay itam tudd Soxna Astu Lo, tudd Soxna Astu Lo. Soxna Astu Lo mi mook bàyyi Madun Awa Jaba Ñang mi jur Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ak Sëriñ Ibra Fari ak Soxna Farimata Lo ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax muy delluwaat ci askan yi. Kon dellu na ci askanu maaram muy Mbàkke, ci askanu ndeyam itam mu dellu ci ca Siin ga nga xam ne wax naa ne ñoo juru Përi Njaay, juru itam Mirina, waaye delluwaat itam ci Ndaam, ndax soxna Astu Lo mi juru soxna Njaay mook nday bàyyi Sëñ Ndaam Abdourahmaan, bàyyi Madun Awa Jang mi jur Sëñ Ndaam Abdourahmaan Lo ñoo bokk ndey ak baay. Mel na ni daal ci gàttal loolu mooy li aju ci aw wàllu askanam ci baayam ak ci ndeyam. Sëñ Moodu, ni ma ko waxee léegi, Sëñ Mbàkke Soxna bi ak njabootam, li Yàlla dogal mooy moo xam ka ci diw góor la wala ka ci di jigéen, ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Li tax ñuy tànneef itam mooy seen waajur moo doonoon tànneef. Moo tax kenn ku ci nekk ci ñoom jaaral nañ la jaaruwaay boo xam ne munta ñàkk ci ab jullit, rawatina ci doomi soxna. Moo tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaral nañ la ci daara, jàngal la, yar la, bu dee góor ñu sampal la kër, bu dee aw jigéen itam ñu yóbbu la nga dem kër. Soxna Mbàkke kenn la ci ñoom. Bi mu matee dem kër itam, ba fekk ñu def ci la li war ci moom ci am aw jàng, def ci li war ci moom itam ci ab yar, niñ ko baaxoo ci njabootu Sëñ Mbàkke Soxna gi, Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam mooy tànn. Kenn ku ci nekk ci ñoom ci aw jigéen moo lay tànn yóbbul la boppam fa nga war a jaamoo Yàlla. Soxna Mbàkke mi itam am na tawféexi Sëñ Tuubaa moo ko tànnal fu mu war a jaamoo ji Yàlla. Ba mu koy tànnal it, mu tànnal ko koo xam ne Sëñ Tuubaa ko yaral boppam, tarbiye ko, ba gërëm ko, yeewi ko, tànnal ko Soxna Mbàkke mii, ne ko na ko booleeg moom mu ànd liggéeyal Yàlla. Loolu it lu am solo la ci ta mata nattali mooy biñ ko koy jox day fekk day doog a fekk tembe rek Sëñ Ibra Fari, Sëñ Tuubaa di doog a noppi ci moom. Diiru li Sëñ Tuubaa di nekk gànnaar, Sëñ Ibra fa ak moom, mu di ko tarbiye, di def ci moom ak di dindi ci moom. Ba gànnaar Sëñ Tuubaa jeexal fa ba war a dellu siwaat, ànd ak Sëñ Ibra jógee gànnaar di ñëw. Biñ ñëwee, umpale wu leen ni ci yéen Jolof lañ nekkoon, ci yéen. Foofee ci yéen nag, foofa itam histoire bu am solo xew na fa. Lu jiitu Sëñ Tuubaa di gërëm Sëñ Ibra ak di ko yeewi pour mu dellu ca bokk ya ak ci beneen liggéey ba mu ko doon sant mu nekk ca man. Am na ay liggéey yoo xam ne daana fa liggéey la Sëñ Ibra, bokkoon na ci yi ci gën a ràññeeku mooy jiitaloo ko fa daaray kaamil lu jiitu mu koy yeewe. Bi mu ko yeewee ba noppi itam nag, foofee ca ci yéen fa la yónneeloo fii, ñu tànn kenn ci doomi Sëñ Mbàkke Soxna yi te mooy maam Soxna Mbàkke, ñu indil ko jox ko Sëñ Ibra foofa ci yéen. Kon foofa lañ joxee Sëñ Ibra Fari su maam Soxna Mbàkke. Muy léppam nag, bokk ak moom baay, bokk ak moom baay, ndax Sëñ Ibra mii ñu ko jox, Taawub Maharam Ahmadou Farimata moo jur Masamba Caam. Masamba Caam jur Daam Seynabu, Daam Seynabu jur Sëñ Ibra Fari mi. Kii it Balay sa jur Sëñ Abdu Xaadir, mu jur Sëñ Mbàkke Soxna, mu jur Soxna Mbàkke, ñu boole leen ñu ay ñaari doomi baay. Kon foofa lañ ko joxee. Loolu it mu ngi tombeek atum 1906 jàpp 1907, du sori côté yooyu, ñaari at yooyu benn la ci, benn la ci. Li koy gën a firnde it bokk na ca mooy taaw ba kam ca njëkk a taawloo muy Sëñ Modou Ibra, 1908 la gën a àdduna. Kon bi ñu ko joxee 1906 wala 7, 1908 ci la ab taawam gën a àdduna muy Sëñ Modou Ibra mi. Mel na ni daal ci gàttal foofu la doon jaamoo Yàlla ci doomi baayam muy Sëñ Ibra Fari, ba am ci njaboot gi mu ci am. Kon daal ci gàttal loolu mooy fi nga xam ne fi lañ ko joxe woon pour mu yeggale fa ab liggéeyam ci Yàlla. Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu ci ñi nga xam ne ñoom la maam Soxna Mbàkke bokkal Soxna Absa Njaay ak Sëñ Mbàkke Soxna. Soxna Absa Njaay itam nag li Yàlla dogal mooy mel na ni ci biir kër Sëñ Mbàkke Soxna gi Yàlla dogal na mu jabootoon fa, jabootoon na fa, ndax Sëñ Moodu Absa, Sëñ Moodu Absa Mbàkke kenn la ci ñi Sëñ Mbàkke Soxna, ci ñi Soxna Mbàkke bokkal ndey. Sëñ Moodu Absa moo jur Soxna Ami Matar mi jur Sëñ Afe Buso imaam mi. Sëñ Moodu Absa moo Soxna Mbàkke ñoo bokk ndey. Ba tey itam Sëñ Ibra Absa, Sëñ Ibra Absa moo jur Sëñ Abdu Salaam Maatam ñoom, Sëñ Fallu Roso gi jur bay Sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo jur Sëñ Seexuna ñoom, Sëñ Fallu ba ci Sëñ Abdu Salaam ñoom ñëpp. Ba tey itam moo jur Sëñ Seexuna, defe naa su ma juumut moo fi des nekk fi ab xalifaam, ñaan suñu borom dolli ko ay taxawaay. Moom itam moo Soxna Mbàkke ñoo bokk ab sa bàcc. Bokk na ci ba tey itam Sëriñ Sam Mbàkke. Sëriñ Sam moom it defe naa ñaar la fi bàyyi woon su ma juumut, mooy sama maam ju ñaaw jooju Sëñ Xaadim Sam ak Sëñ Abdou Lahad. Defe naa ñaar ñooñu la fi bàyyi. Sëñ Sam moom itam moo Soxna Mbàkke ñoo bokk Soxna Absa Njaay, Soxna Absa Bàcca. Ba tey itam bàyyi woon na fi ku ñuy wax Soxna Faati Absa. Soxna Faati Absa moo jur Sëñ Murtada Njaay, mooy Sëñ Murtada moo jur itam Soxna Géwél Njaay ak ñañu bokkal ñoo leen jur. Wàcc ba ci ñu njaboote ñoom Soxna Astu Njaay, Soxna Absa Njaay, ñoom ñëpp ci Soxna Mbàkke ak seen maam wala seen yaay Soxna Faati Absa ñoo bokk Absa Bàcc. Bokkoon na ci itam ku ñuy wax Soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moom moo jur Sëñ Xaadim moomi sama nijaay jooju, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala dolli ko ay leer lool fa mu nekk, ndax ku amoon taxawaay la ci bokk gi moom Sëñ Xaadim, rawat na ci man. Moo jur itam ñoom Baay Sëñ Mbàkke, ñaari Sëñ Mbàkke yëpp ak ñañ bokkal. Mel na ni ñii daal bokk nañ ci ñi nga xam ne jàpp naa leen ci ñi bokk ak maam Soxna Mbàkke wenn waajuru góor ak wenn waajuru jigéen. Jërëjëf sëñ Modou ci question bu am solo boobu, te yaakaar naa ni nga waxee mel na ni mooy bi ci mujj, mooy fi mu doon liggéeyale Yàlla, lu ko fa Yàlla wërsëgale ci ak njaboot. Soxna Mbàkke ne ni ma ko waxee, defe naa moom lañ njëkk a jox Sëñ Ibra Absa, moom lañ njëkk a jox Sëñ Ibra Fari. Wax naa it léegi ci ginnaaw ne ñu ngi ko jox ci atum 1806 jàpp 7, 1906 jàpp 7. Biñ ko joxee itam Sëñ Ibra fa ko Sëñ Tuubaa gërëmee, Yebal ko mu dellu Ndaam ngir taxawu ji nijaayam Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo, ngir ndayi Sëriñ Ibra ak Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Farimata Lo ko jur, moo nàmp jox Sëriñ Ndaam mu nàmp. Sëriñ Ndaam am liggéey bu ko Sëriñ Tuubaa doon liggéey loo ci Alxuraan. Bi mu yeewee Sëriñ Ibra itam mu ne ko dellul dem taxaw jël ma sa nijaay Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo. Diggante boobu muy ñëw itam fu Sëriñ Tuubaa lum laal ak lum laal ak kum gërëm ak kum gërëm li tax duñu yem mooy fu mu fi mos a jaar rek mbooloo fekk na ko yees lu ci moom. Bokk na ci yam dëkk yëkk yam jaar mooy Ndimbu Selaw, bokk na fa it Cekkeen ba keroog muy yegg si fii ci Ndaam. Ndimbu Selaw googu nag diir bi mu fa def foofa la ab taawam gane àdduna muy Sëriñ Moodu Ibra. Loolu it mooy tombeeg 1908 comme ni ma ko waxee léegi. Kon Sëriñ Moodu ci mag ña la, doomi Mbàkke, doomi Soxna Mbàkke jooju. Li ciy firnde it mooy Sëriñ Tuubaa ko dalal jàng, moo ko dalal. Sëriñ Moodu Ibra it moom itam moo jaboote ñoom Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom lañ dénkoon soxna Mbenn Lo, moom Sëriñ Basiir Lo, moom Sëriñ Abdurahmaan Lo, di doomi soxna Jëtu ba tey itam mi doomi soxna Mbàkke, moom lañ ko dénkoon. Am na ca njaboot Sëriñ Moodu ñoom, Yàlla na sama Borom dolli leen tawfeex. Ak itam Sëriñ Saalihu Mbàkke moom soxna Fat Njaay. Sëriñ Saalihu jamono ji mooy ab xalifaam, mooy Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Moodu Ibra, ñu ngi wax Sëriñ Saal Fat Njaay, moom itam Yàlla na sama dolli leen tawfeex. Soxna Mbàkke amaat na itam jeneen doom ju ñuy wax soxna Say Mbàkke. Soxna Say Mbàkke moom lañ yóbbu woon Njaañ, mu am fa benn doom ñu koy wax soxna Bintu Jaañ. Soxna Bintu Jaañ, Yàlla na sama borom dolli ko ak wér, dolli ko kàttan. Soxna Bintu Jaañ it moo jaboote ñoom sëñ Seex Abdu Jaane, sëñ Seex Jaane, ba ci suñ Maam Matar Jaane, ñoom ñëpp. Maam Matar itam ñooñu ñoo ma tudde ñëpp di ñoo am taxawaay ci bokk gi wax dëgg nag. Amoon na itam ku ñuy wax soxna Astu Mbàkke ak soxna Faati Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke mi su ma juumul moom lañ naan wax gàdd, naar gàdd, lañ wax naar gàdd. Moo tax ñu tuddee ko naar gàdd itam dañoo xam ne ci doomi Sëriñ Tuubaa yi soxna Astu Gaawaan moo ci gane gànnaar, moo ci gane àdduna gànnaar. Moo tax ñi ngi ko tuddee ñu ci bari gàdd lañ leen waaye, gàdd lañ leen waaye, te looloo ko waral Mauritanie jooju mu gane àdduna. Soxna Astu mii nag moom Sëriñ Ibra ak soxna Mbàkke ñu tuddee ko soxna Astu Gaawaan, daa ko wooyee naar gàdd moom soxna Faati. Ñaar ñi itam dañ fee teel a jógee ci ndaw. Biñ fi jógee it tolloon nañ it ci mat a dem kër nag. Wax nañ ne kenn ki su ma juumul mooy soxna naar gàdd, moom lañ dénkoon Sëriñ Moodu Mustafaa. Waaye li Yàlla àtte mooy bi fa Sëriñ Moodu Mustafaa waree ñëw, booba la Yàlla dogal mu génn àdduna. Soxna Faati it ñu dénkoon ko sëñ Moodu Moor mii, sëñ Moodu moom sëñ Moor, moom sëñ Moor Penda, bokk ak sëñ Ibra Fari benn baay, moom lañ ko dénkoon, moom itam mu génn àdduna. Kon ñoom bàyyiwuñ fi ak jaboot. Dénkoon nañ ko, amoon na itam ku ñuy wax soxna Jëtu Mbàkke. Soxna Jëtu Mbàkke moom lañ dénkoon sëñ Mor Bil. Sëñ Mor Bil doomi sëñ Ibra Absa, kon bokkaat ak nday sëñ Ibra Absa, yaayam soxna Absa Mbàkke, bokk ak Maam Abdu Xaadir benn baay muy Bàllaay Si. Lañ dénk sëñ Mor Bil, moom itam mu am ca njaboot, donte ke néew na, waaye bokk na ci ñoom fa jaboote sëñ Jiili Mbàkke Kawlax, bokk na ci soxna Waalo Mbàkke, bokk na ci soxna Daba Mbàkke sama waajur, su ma juumut ñooñu la fa am ci ñu fi des di dund. Ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu dolli leen a kàttanal. Amoon na itam ku ñu wax Sëriñ Abdou Salaam. Sëriñ Abdou Salaam moom itam jëloon nañ doomi Sëriñ Ibra Absa moom Sëriñ Mbàkke soxna dénk ko, muy maam soxna Mbàkke la tudd moom itam. Maam soxna Mbàkke bokk ak Sëriñ Fallu Woroso gi lépp. Biñ ko joxee itam ci la am sëñ Cheikh Ibra ak sëñ Jiile soxna ak sëñ Abdoulaye ak sëñ Sall ak ñañ bokkal. Amoon na itam ku ñuy wax sëriñ Mamadou Mbàkke. Sëñ Mamadou moom itam Ku amoon taxawaay la ci bokk gi it ak ci diine ji ak ci yoon yi, ndax mel na ni wuutu woon na bàyyam ci daara kaamil ji, bokkoon ni Sëñ Abdu Lahat tabboon ci Jumaay Tuubaa ji, bokk ci ñuy jàng ñi féetewoo ci daara kaamil ji. Moom it moo fi bàyyi Sëriñ Cheikh Mbacke Mamadou, te mooy ab taawam, ak Sëriñ Jili Mamadou, moom lay wax ne ku jàmbar la, te li ñuy wax akas néew sax, li ñu ci xam akas néew daanaka ci moom lañ ko jëlee. Ku am taxawaay la ci bokk gi, ak sëñ Abo ak ñañ bokkal Mamadou, ak ñañ bokkal ci góor ak jigéen itam, ñoom ñooñu. Kon sëñ Mamadou moom moo leen jur, di doomi soxna Mbàkke. Am na itam ku ñu wax soxna Daba Mbàkke. Soxna Daba defe naa moo doon am caatam. Soxna Daba itam moom lañ dénkoon sëriñ Moor Jaara Lo, moom sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Ñu ko dénkee sëñ Moor Jaara Lo, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mu am ca kenn muy sëñ Alaaji Lo mii nekk fii tey. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko tawfeex ak kàttan ba moom itam taxawaay bi mu am ci njaboot gi ak famille bi, sama borom mën koo dëgëral. Kon daal sëñ Moodu, ci gàttal mel na ni loolu daal mooy njaboot gi fi soxna Mbàkke bàyyi, te ñi ma wax ñépp ci sëñ Ibra Fari la ko amee. Sëñ Moodu, sëñ soxna Mbàkke de ay jikkoom mel na ni lii ñu wax biñ tàmbalee ba léegi ak kim doon liggéeyale Yàlla ak njaboot gi mu fi am rek, mënees na cee sukkandiku seere ay jikkoom ci moom ak les lenn ci li ñu ci nettali. Ndax kiñ ko dénkoon muy Sëñ Ibra Fari wuti woon ngërëmul Sëñ Tuubaa ba am ko, ñu jox ko ko. Moom daa jàppoon ne Sëñ Tuubaa, ngërëmul Sëñ Tuubaa lay wut ci Sëñ Ibra. Moo tax dongaab tarbiya la woon ci Sëñ Ibra, da ko doon tarbiya wu. Lam tegoon bëtam na muy ngërëmul Sëñ Tuubaa, loola moo doon lu yomb te di doonutoon luy maye. Moom itam mu teel a xam loolu ba tax mu jël yitteem yëpp def ko ci am ngërëmal Sëñ Ibra moom. Loolu nag dana am lum làmboo. Da ci njëkk kon mooy lawet. Lawet ak lawetam moom nettali nañ ci lenn loo xam ne maanaam nit la woon koo xam ne musta xam sax luy problème. Léeg-léeg mu mel ni ay jafe-jafe xew wala mu def ay yëf yoo xam ne danañ jàpp ne lii moom dana ko naqari, waaye du yëg ne sax lii aw naqar la, du ko yëg, wala du yëg ne lii lu ñu war a am kersa, lu ñu war a rus jëkk rus la, wala lu ñu yëg ne lii lu mu war a indee lu tax mu indee su wàlla mbaa jafe-jafe. Musu koo xam, dégg naa ak lawetam yegg na foofu, loolu musu koo xam. Muñ itam moo tax mu liggéeyal Sëñ Ibra ba am fa lii mu fi am, làq ngërëmal Sëñ Ibra ba ak njabootam itam mel ni ñu mel, mel ni ñu mel. Daanaka daal moom ci gàttal rek lii ma wax nii, ku ko bëgg jikko ya ngay làmboo ci mën a muñ, ci lawet, ci yàgg ci jotaay ak la ca aju lépp, mel na ni nekkoon ne Sëñ Mbàkke. La ca des rek mooy kàddu gi sant ak ngërëm ci taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci waajale ko màggalu Sëñ Mbàkke Soxna, muy liggéey bu am solo. Saa su ne ñu jël ñenn fexe ba xam ci ñoom aslëf, karmat ko ba boo liggéey bu ñu ko soxlaatee am fu ñu ko mën a fekk. Te ngeen koy taxawee yéen waa allajna athaqafiya attaabi li ahfaadi Sëñ Mbàkke Soxna, muy liggéey bu am solo, ñu leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Touba Transfert Multiservice, TBQ Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie, Huile Binta, établissement waa Kër Sayer Quincaillerie Générale, boutique Kër Khadim, waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, ko jëlee bâche waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie. Ñooy ànd ak yéen ci màggaluk Serigne Mbacke Soxna, ñu jàpp ko samedi 22 juin 2024, yemook 15 fan ci weeru tabaski. Ñu koy amalee ci kër Serigne El Hadji Mbacke moom Serigne Ibra Dia, nekkee ci wetu jumaay Tuubaa ju mag ji, ci tali bi jëm marché Ocass.